Waaw Oustaz, kàddu yi rafet na lool lool lool. Defe naa tontu yi leer na naññ. Li ñuy dañuy ñëwaat ci beneen laajte ba xamante ne tey jullit bi nga xamante ne mooy waajal korite, ndax comme ni nga ko waxee, bëri na ngëneel li ci nekk, waaye tey dañoo gis ne Sénégal moom bu nekkee ci weeru koor, maanaam ñëpp dinañ sellal, nekk ci li nga xamante ne moom la diine santaane. Loo ñu mën a wax ci ki nga xamante ne tey peut-être bu weeru koor ñëwee dina sellal, dina def lépp loo xamante ne moom la diine bi santaane, waaye tey bu koor gi jeexee rek da ngay gis ne dañuy dellu ca safaan li nga xamante ne moom lañ nekkoon. Jullit boobu tey nan lan nga ñu mën a wax ci kooku?
Alhamdulilah, beneen yoon loolu am solo, laaj bu am solo. Comme ni ñu ko waxee seen njëlbéen wax rek, dafa nekk loo xamante ni weeru koor, comme ni ñu ko waxee, ngëneel li fi nekk, képp koo xam ne yaa ngi nekk si biir koor da sellal, koor gi passé nga bàyyi sellal ko nekkaat si leneen, loolu daa tegtale na sa koor Yàlla nangu ko. Waaye dañoo wax ne dolleeku jëf ju baax mooy dolleeku yiw. Fa tabaarakallaahu, noonu la góorgóorloo si weeru koor da def lu baax, mu passé nga dolleeku rek, da si dolli, donte wàññeeku nga dolli si wala mu toll nu mu tolloon sax, daay tegtale na koor gi nangu na. Waaye boo si defaatee safaan ba rek, loolu daay tegtale na koor gi nangu.
Ok, kon ñoo ko déggandoo. Defe naa ni ñoo ngi ci cappaandaw émission bi, waaye di kontaan bu baax tamit ci dalal bi ñu dalal, ndaxte tey bi ñu ñëwee yombalal nga ñu ko lool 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 sax, ndaxte biñ ko waxee bàyyi na lépp loo xamante ni moo di ay yitteem, ndaxte ainsi mënoon na ko fekk ci yeneen yitte, waaye mu bàyyi lépp tey jagleel ñu, nangul ñu waxtaan bi tey biñ seq ak moom. Donc Oustaz, di kontaan ci loolu bu baax, di rafetlu mu nekk ndaw tamit lu jafe, nekk ndaw nekk ci daara ji fii, yor fii di def xam-xam ci ñi nga xamante ne tey ñooy xale yi nga xamante ne ñoo fiy jàngee. Di ko ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi, gën a yokk xam-xam bi. Waaw, di bàyyi Oustaz nga ñu jéem a tàggatoo ak ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan.
Alhamdulilah, ñu santaat Yàlla comme ni ñu ko sant woon si commencement, da ko gërëmaat bu baax, da jagleel julli bu tedd sangi sangi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ñu ko waxoon. Ñu ngi gërëm ñëpp, da leen sant bu baax, da leen baalu àq nag, da leen baalu àq, da ñaan Yàlla na nangul ñu suñ koor, waaye nangul ñu suñ farata yeeg naafale yi, askar yëpp, mboolem ngëneel boo xam ne weeru koor làmboo na ko rek, Yàlla na ko dotti suñ kaw, dotti ko si kaw mboolem jullit. Da siyaare kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi fu ñu mënti nekk si biir réew mi, bitim réew mi. Da profité da ñaanaale Yàlla tamit feebar bi ak coow yëpp, Yàlla na ko fi Yàlla génne si nu mu gën a gaawee, si barke Alquran, si barke yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen a jaajëfal bu baax, macha Allah, da am kontaan, am mbégte bu baax a baax. Comme noo ko waxee rek, ñu ngi sant la gërëm boole koo xamante ni fa tabaarakallaa yaa ngi déglu rek ak foo ñu mënti déglu rek. Da leen ñaanal Yàlla tim, da sàkku ngeen ñaanal ñu Yàlla tim si daara ji fa tabaarakallaa. Lu may faral la wax rek, daara ji moom bu doxee rek suñu mbir dox. Kon na ngeen ñu ñaanal Yàlla daara ji dox bu baax a baax. Ñu ngi sant ñëpp nag, da gërëm ñëpp, da wax nag wansur li maanal qawli wala li qaa'ilin wal haqqu maqbulun wala min jaahilin. Njëriñu wax ji, nañ xool lan moo importance wax ji, ñu jëriñoo ko. Lépp loo xam ne ni nekkul njëriñu wax ji, ñu bàyyi ko ne noonu tax ku réer sax mooy wax, nañ xool luy njëriñu waxam ji, ñu jël ko, lu nekkul njëriñu wax ñu bàyyi ko. Da ñaan Yàlla may ñu wax samina wa atana, musal ñu si samina wa asayna, dégg wax seet si lu si gën a rafet ñu topp ko, waaye dégg wax mooy Yàlla ñu si Yàlla musal. Ndax wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf Oustaz, duñ def dara lu dul di leen sant bu baax yéen ñi nga xamante ni yéen a ñu seetaan, di leen gërëm, di leen wax ni yéen a ngi woon ci seen biir émission gëstu diine, ñu àndoon ceeg suñ kilifa muy Oustaz Niang. Di kontaan bu baax tamit, di rafetlu bu baax li ngeen ñu seetaan bi ngeen ñuy bàyyi xel saa su nekk. Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen tamit, di leen dox jox di leen dig daje ci suñ beneen numéro ak yeneen jamono ak beneen kilifa tamit. Di leen fàttali ni tamit Bu leen fàttee di abonné wu ci chaîne bi nga xamante ni mooy BC Média, ngeen aimé vidéo yi avec le maximum de partage, jéem ko partager. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. C'était Abdoulaye Diallo, merci.